Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la alxames 14 ci safar, muy weeru diggi gàmmu, di ñaareelu weer ci atum 1445 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 31 ci weeru ut ci atum 2023. 14 bokkul ci lim yi fàtte, lim bu rafet la. Kon tey ci alxames ji rafet na, li ñu ci gën a taamu mooy ku ca daloo. Alxames ju nekk sunna la ci ku ko mën mu woor ko. Ñaanu bis bi: yow sunu boroom, nun de gëm nañ li nga wàccee, tey topp nañu sa ndaw, Yàlla na nga nu boole ci way saxiit ñi. Rabbana amanna bima anzalta wattabana rasula faktubna maa shahidin. Rabbana amanna bima anzalta wattabana rasula faktubna maa shahidin. Xadiisu bis bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: óbbali ci seytaane la bàyyi ko. Bu dikkalee nit ki na ko delloo lu mu mën, ndax bu nit ki tàmbalee ubbali ba wax xee rek, seytaane da koy ree. Xadis bi Buxaari ak Muslim nettali nañ ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: ama tasaaubu fa innama huwa min alsheytaani falyaruddahu mastataa, fa ida qaalaha daxika minhu sheytaan. Rawaahu Buxaari wa Muslim. Waxtu julli yi: suba waxtoom dana tàbbi 5h41, 5 waxtu yu tegal 40 simili ak 1. Tisbaar 13h35, 1 waxtu wu tegal 30 simili ak 5. Tàkkusaan 16h35, 4 waxtu yu tegal 30 simili ak 5. Timis 19h22, 7 waxtu yu tegal 20 simili ak 2. Gee 20h33, 8 waxtu yu tegal 33 simili. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili. Soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Soo ko féetee gànnaar wala Saalum, 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6h56, 6 waxtu yu tegal 56 simili, di so 19h18, 7 waxtu yu tegal 28 simili. Yàlla nanu Yàlla nangul te nangul leen, amin.